Ñu dem ci Mame Boye Diao. Assane, sànq dama seetaan Xalaat TV, seetaan seen journaliste bu nekk foofu, mu def ci benn réflexion bu doy waar. Mu def taxaw seet daal lu tax Mame Boye Diao su waree ñaari ay mbiram daal day mel ni day étouffé information yi, day mel ni da koy fat sakk. Mame Boye lu ci bari da ngay jéggi dégg ni démb convoqué nañ ko woon, démb wuy ji woon na. Tey sama classe gi ñu bëri dañoo xëy rek yéeg ni takkal nañ ko lam. Déggoo ci woon yu baree bari. Lan nag ci sa xalaat nga jàpp ni daal moo tax maam moom daanaka ni ay mbiram ci suuf la ne day baax? Waaw.
Waaw, maam de sooy bu yaakaar naa
Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, xaaral Assane, bala ngaa dem. Mbàkke, lu tax Assane bu tàmbalee nga toj?
Assane bu sérieux moo neex, xam nga. Assane mii laa bëgg, xam nga. Assane bu sérieux bi.
Ah, dafa sérieux.
Assane bu sérieux bi daal.
Waaw.
Xam nga bu bëgg wax, waaw, soin bu nee na daa sérieux bi. Assane bu sérieux bi ci boppam moo soof, xam nga.
Ah, da ngaa bëgg mu mel na kii.
Assane laa mënta muñ rek, nii laa koy reetaane de, même bu dee bëccëg gi. Boo ko joxee ba mu defarwaat naan waaw soin bu. Kooku léegi loolu du fajar.
Fajar, ah, da mooy fële.
Waaw.
Macha Allah.
Ah Mac, heure bi ngeen naan yow.
Non, kii bokkuñu. Bismillah Assane.
Am na solo soin bu xam nga maam booy moom nee naa li mu doon def baaxoon na ci moom, baax na ci moom, mais baaxul ci état bi.
Baax na.
Maam booy ni muy doxale baax na ci moom waaye baaxul ci état bi.
Pourquoi? Pourquoi?
Xam nga état wala boog yoon bu la soxlaa day yónnee convocation wala mu wala téléphone. Bu ko defee yow mën ngaa yolleeku ndànk dem wuy ji leen, ñu wax la li ñuy wax, nga yolleeku ndànk dem sa kër toogaat jàpp sa bopp. Kenn du ko yëg. Mën ngaa amit ay problème dem yëkkati sa caution joxe fay def li nga war a def ñëwaat toog sa kër, kenn du ko yëg. Bu ko defee ñun ñu génn naan maam booy mii li muy def affaire par parloo am na, ndax gouvernement bi xam nañ ni maam booy déggoon nañ ko ci lii, déggoon nañ ko ci lii, déggoon nañ ko ci lii, te ba léegi yoon woowu ko, yoon deful liggéeyam. Affaire Ousmane Sonko ak maam booy Dia ay frère ak affaire yooyu noonu la. Ba pare acte politique bu mu gis dina dem làqatu ji. Gis nga soxna Mari Xon ba muy dem moo dem teertu ko, dalal ko, ànd ak moom.
Ba fan la woon?
Dëkkam.
Mais c'est normal, Assane.
Waaw, xam naa ko.
Autorité, waaw, autorité bu ñëw ci dëkk ba.
Xam naa.
Même bu doon président moom maam booy
Moo tax ma wax la, moo tax ma wax la, mais ni muy doxalee moom chaque jour da ngay yaakaar ni kii kat amuy wut ak yoon, takki wut ak yoon, laale wut ak yoon, te fekk na mi ngi dem si suuf di lijjanti digganteem ak yoon. Lu ko yoon soxlaa ma ngay dem di ko lijjanti di ñëw toog si suuf. Maam nga xamante ni nit ñi ñooy toog naan ah maam booy nii, maam booy naa, fekk na ndekete mi ngi lijjanti boppam. Loolu am na ñoo xam ne nee na man mi dal na ko si côté kii. Xam nga gars yi ñu ngi kaas fii boobu ba léegi naan Mansour Faye ak Aly Ngouille. Aly Ngouille moom génn na sax moom ba ñàngal ba dal si kaw gouvernement bi, xamal leen ni affaire yi ngeen di def un cour de justice bi ñu ngeen fa teg ay politiciens lañ. Mënuñoo àtte kenn. Aly Ngouille wax na ko si kanam président Bassirou Diomaye fee sa kii ba.
Dialogue ba.
Waaw, nit ñi dañ naan laaj kii di Mansour Faye ak ki yore woon coronavirus bi.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diop Sarr, nga dégg ñu naan Abdoulaye Diop Sarr mi ngi nii gouvernement bi lan la, lan moo tax duñ ko woo, waxuñu ay waxam, te am na ñu ni mi ngi aw si suuf di lijjanti ay mbiram.
Ah, am na ñuy fay suuf.
Waaw, gars yi ginnaaw président Bassirou dana waxoon na loolu. Am na ñoo xam ne ñu ngi dem si suuf di lijjanti seen i kii comme neex nag buñ la convoqué nga wax ko sa xarit ñu tëweete ko, nga wax ko benn journaliste yi mu def tweet wala mu bind ko si kaw ñëpp ñu politique ko, ñu ni ah woolu nañ diw, woolu nañ diw pour ñu politique ko. Bu la neexee nga aw suuf ndànk yoot lijjanti ko, mais buñ ko lijjantee ndànk suuf moom baax na si ñoom, mais baaxul si état bi. Ndax si état bi Baax na si ki aw si suuf fay.
Baax na ci kan? Lu muy bone ci état bi?
Si état bi dañ naan dañoo parparlo.
Non.
Waaw, man kay loolu laa jàppoon. Affaire maam booy jaaw bi kay boo bëggee dégg dëgg damaa jàppoon ni day affaire frère ak frère lañ bëgg a def suñu réew mi. Wax dëgg Yàlla bi ma dégg ñu ne takkal nañ ko brassard rek laa xam ne kon ndekete ñi ngi mi ngi lijjanti, mi ngi dem suuf ak a ñëw.
Waaw, mais loolu pourtant ñoom waxoon nañ ko ni am na ci suuf.
Waaw, suuf gi moo warut ku dem si suuf.
Non, Assane, ah kay, non, non, Assane.
Non, non,
Assane, ñii fi nekk nag
ñoom si kaw la ñu def, ku def si kaw.
Waaw, non, xaaral.
Dama
Gars yi xaalisu réew mi lañ soxla. Bu fekkee am na kook mën naa ñëw joxe ci suuf. Loolu c'est pas.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lu ci ne.
Politique la, dañuy di affaire dafa am politique. Bul nangu ñoom ñu defar seen der, yow nga nappaaje sa bopp, yàq sa der. État du ay caaxaan. État dañ ni képp ku jël alal askan wi indil, nga dem indi joxe, ñu ni diw, ñu bind communiqué, diw kat jaar na fi, lam war la woon ak Sénégal def na ko. Jeex na, jurul sax muy waxub lim. Ñun ñu xam ne kat kee def na li ko war, waaye buñ nee cell kee seet na we ci ñu naan nañ ko woolul tax woolu wuñ ko, loolu di gàkkal seen der. Kon nii ñu def nii baax na, nañ ko takkal lam bi, nañ waxaat ni daana fi ñëw te pourtant daana baagante.
Loolu pour la.
Xamalaa lañ ñu ko. Am na yeneen dossiers yi desit ñu wax ñu ko.
Am na benn dossier dong la, dossier tribunal bi moo tax takkalam, mais yeneen dossiers yi moom du am takkalam. Yeneen dossiers yi moom il faut nga dem ñu wutal la place foofa, baa nga fay rek. Joxal Oustaz Mbacke.
Pare nga ci. D'accord, Serigne Mbacke.
Waaw, sëñ Souhaïbou.
Noo gisee mbirum Mame Boye? Dafa jotoon nañoo traité lu concerné dossier boobu di Ismaïla Madior Fall.
Waaw.
Waaw, dafa mel lu jëm ci terrain yooyu daal moom dañ koy da cee laal.
Effectivement, dafa mel ne coow loolu moo jeexagul rek. Dossier boobu moom ñi ngi ci tuddoon ñëpp ñoom la ñuy dégg ñu leen di tudd benn par benn. Dégg naa ci ku sant si nekkoon daas ba. Dégg naa ci Mame Boye Diao, dégg naa ci keneen ku sant Guèye ku ñu defee nekkut.
Kooku nee nañ dafa départ.
Voilà, xëy na dafa tukki daa ñëwagut. Nga am départ, xëy na dafa tukki daa ñëwagut. Léegi nag mbir moom, xam nga léeg-léeg am ñoo xam ne bu ñu leen convoqué ñëpp daal di bind ne convoqué nañ diw. Am ñoo xam ne dañ leen di convoqué te kenn du ko yëg. Loolu nag ñiy siiwal ñoom moom question bi, ndax daa am yoo xam ne dañ koy yëg wala daa am yoo xam ne dañ ko dul yëg. Muy journaliste yi, bu fekkee dañ koy yëg, ñoom ñooy yëg ne diw convoqué nañ ko ñu bind ko. Am yoo xam ne xëy na dañ koo yëgut wala dañ koo yéex a yëg wala am na lu nekk ci biir lu ma xamut.
Mais moom rek dafa mel ni moo am immunité boobu la ñu wax de. Moom daal mbiram.
Moo Ablaye Diop. Ñoom ñoo koy wax journaliste kuñ convoqué yaa koy wax
journaliste daal dañ koy jéggi daal. Daa
Waaw, xam nga yaakaaruma ne police moom bu convoqué da koy bind yónnee ko journaliste yi ne leen convoqué naa diw. Léegi nag bu fekkente ne man maara détail naa ko bañ a misaal ci man sax, su fekkee Oustaz Alioune Mbaye dañ koo convoqué mu daal di woo Assane Mesere wax la ko, woo ku ne wax la ko. Léegi nag Waa gars yi wax ko, kooku daa def porte presse pour coow li nañ coow dëgg gi réer.
moo koy siiwal.
Bu fekkee koo xam ne dafa jàpp ne man kat li may wuy ji lu leer la, damay dem tontu xëy ñibbi, as gor laa, su ma sañoon sax nit ñi duñ yëg ne convoqué nañ ma. Bu boobaa day solo daal la mu xëy dem wuy ji, waññeekuwaat ñëw. Moo xam ñi nga xamante dañu def mandat dépôt fi mu ne ñu tëdd ci biir kaso ba pour le moment, ak ñi nga xam ne dañu leen takkal ay bracelet, ñëpp yoon a ko def. Yoon moo fi nekk tiim ñu ñun ñëpp. Man mii di wax am na loo xam ne yoon a tax ñeme ma ko wax ci micro bi. Ki may déglu am na loo xam ne yoon a tax sañu ma koo def. Moom ñi ñu woo it yoon moo leen woo. Bu yoon desee di doon yoon teñ crédibilité, teñ jox yoon crédibilité am, yoon mat li mu doon taxaw ni mu war a doon, du ñu woo kenn ñu ne lu tax ñu woo ko. Ndax ku mën di doon ca la nga dénkoon war nga caa, war ngaa rendre compte. Bu ñu la woowee nga dem rendre compte. Léegi nag rendre compte googu doo dégg, maanaam duñ dégg ñu ne takkal nañ diw bracelet nga di ci bég, ngay kontaan ci loolu, déedéet. Maanaam yow bu dee kontaan nga it ci fee yi ngay wax, maanaam feewu bu fekkee am na loo xamante ne jël nañ ko te moomuñ ko, loolu ñu fexe ba mu dellu si waat ci loxoy sénégalais yi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy taxawaayu Sénégal. Moo xam moom la ak keneen ku man doon ci ñi ñu woo ñëpp, loolu mooy ñi falu, loolu mooy liñ jaayoon sénégalais yi. Mooy buñ faloo danañ indi Sénégal njub, danañ indi Sénégal tegu ci yoon, danañ indi Sénégal ñi jëloon alalu Sénégal ñu delloosi ko. Kon kuñ ciy tudd yow yaa war ne siiw nañ ma woo ba ma leeral, mu leer nañ ñi ma siggi woon Sénégal gépp ne as gor laa. Buñ la jàppee nag te fekk ne da ngaa dëngaloon, nga mën a wane ne lii njuumte la, bu dee xaalis baa ngi fi te lekk goo ko nga fay, bu fekkee lekk nga ko nga tëdd pen bi, bu jeexee nga génn ñëw ñu naan ataaya.
Bu dee li Mame Pathé wax nag moom, est-ce que noonu la war a?
Mooy lan?
Mame Pathé moom.
Ah, mooy ñi nga xam ne ñoo joxe ñu bàyyi
leen. Nee na waa, nee na état bu mu nangu ñi fay ci suuf.
Waaw, mais xam nga loolu boo seetloo biñ ciy wax dañuy delluwaat ci li ci ginnaaw tuuti. Procureur de la République, conférence de presse bi mu mujjee def, bi muy wax ñi nga xamante ne épinglé na liñ leen, am na lim bu mu tudd. Bi muy wax liñ joxe ci xaalis, am na yum tudd ne joxe nañ ko ci ay somme ci xaalis yoo xam ne dugg na. Jàpp naa ne ñoom ñi yor yoon jàpp ne loolu moo normal, loolu lañ jàpp ne moo normal. Assane itam li mu wax, nit mën naa jàpp loolu, nit mën naa jàpp ne diwkat bu fekkee alalu askan wi moo am fitu jël ko, ñu jàpp ko mu dem di joxe ci suuf, kenn waru koo ñuurum toog. War nañoo wax ne diwkat sàccoon na nangam, biñ ko jàppee ñëw na fay na.
wàccoo na
Bu fekkente ne jar na ko wala jëru ko, loolu moom ñi àtte ñooy natt maanaam solo si.
Macha Allah, waaw, am na solo. Assane, bu dee ci côté presse bi nag, Mbacke ñu ah benn sujet des.
Waaye heure bi jot na.
Waaw, bu dee mën nañ ko leb ba ñëwaat.
Ay war nañ dem doxal. Comme nangu nga rek doxalal.
Man kay na am na aw problème.
Amul problème, yow da ngaa baax. Yow kay vraiment amoo benn problème. Non, mën nañoo dem.
Rafet ko Palestine bi.
Ah.
Rafet ko
Non, balaa loolu dama ne Mbacke ñëw na ci presse bi tey ñëwoo ci, dama fàttoo te nga teg sa téléphone Assane.
Presse bi laa
Gars yi jàpp nañ la keroog Mbacke, gars yi dañ ko jàpp keroog mu naan mu décollé sa appel vidéo naan
Nar ko.
Tegal téléphone bi.
Da nga yàgg kalaate de yow.
Ñëw ci presse bi de, li tax ñu mëdd affaire bi, maanaam daa mel ni ko kii.
Presse mëdduñu ko, moom moo ko mëdd. Moom ñoom ñoo koy mëdd, ñoom ñoo fexe ba wax ak seeni safoor, wax ak ñëpp nii lii bu ko kenn yëg.
Chauffeur yi lan?
Seen safoor.
Chauffeur yi
Am na ñoo xam ne boo leen yóbbulee plainte, chauffeur bu mu naan saa grand bi de gars yi ñoo sax di ko plainte. Chauffeur yee koy wax journaliste yi léeg-léeg. Yenn sa chauffeur yële nag laa wax, chauffeur yi fi nekkoon.
Man comprendre ma de, Assane.
Dama ne comme yow sëb chauffeur yow.
Ñu indi la plainte yow. Sëb sëfoor ñu gis ko. Mën naa am waaye Assane ni ko ah sa waay ji de indi nañ ko
Gars yi ne yow yaa ëpp liberté mais libre.
Waaw.
Mën nañ ko.
Léeg-léeg li ngay bëgg a wax doo ko mën a wax ndeysaan.
Man kay affaire bi jaaxal moo tax muy wër wër nii.
Non, liggéey gi daa Waaw, problème bi léeg-léeg sëfoor yi la siy génne.
Da ngaa bëri foosul ay nen.
Kon nag bu bëggee na paaji sëfoor yi du sotti wala garde wala ñuy garde, ñoom ñëppay gis plainte yi de.
Ah, da ngaa bëri foo suuli leen.
Waaw, wax dëgg la de.
Moo tax doo bëre, booy bëre muy toj, bu xàccee danaan bu boobu dalee ma gaañu mu bàyyi, amatoo benn liberté.
Sëfoor yi de jàmbaar lañ.
Ah.
Mooy ko sëfoor yi jàmbaar lañ, ñu ñoo leen protéger, sëfoor yi ñoo leen protéger ba tax kenn du ko yëg, ndax sëfoor doon wax moom ñoom ñëppay kalaate, mais sëfoor yi duñ wax, sëfoor yi duñ wax, garde corps yi duñ wax. Ah, ñoom it nañ waxal seen bopp, nañ am waaye message ni dañ maa convoqué.
Lay wax.
Day naar de.
Yàlla baax na.